Jërë ngeen jëf mbokk internet Sénégal 7. Ba tey rek ñu ñëwaat ci diggante li nga xamante ne ni moom mooy président Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ginnaaw bu bureau politique bi nga xamante ne demoon nañu dem ba palais de la République seeti ki nga xamante ne ni moom mooy son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñoom nag ñu daal di waxtaan tënk ci li nga xamante ne ni moom mooy ay kàddu. Bu ñu sukkandikoo nag ci information yi nga xamante ne am nañu ko, moom Bassirou Diomaye Faye insisté na lool ci li nga digganteem ak Ousmane Sonko. Mu ne Sonko du ko def lépp loo xam ne da koy metti wala son liy metti li koy metti aussi jóge ci ki nga xamante ne moom mooy président Ousmane Sonko. Waaye li jaaxal askan wi bokk na ci poste yi nga xamante ne ki lee di honorable député Cheikh Bara Ndiaye daal dina koy def, di wax ne Diomaye nee na Sonko respecté wu ko te dafa war a respecté li nga xamante ne moom mooy institution yi. Diomaye nee na na bàyyi di wax, nañu bàyyi di ko laaj lu mu jote ak Sonko, ndax ku ko wax rek yow yaa ko tooñ. Loolu nag Cheikh Bara Ndiaye moo ko xamle, yamu ca mu daal di ñëwaat wax ne xam na lan moo taxoon ñu fekki ko ba prison, tànn ko def ko li nga xamante ne nii moom mooy président de la République. Waaye ki nga xamante ne moom mooy docteur Abdourahmane Diouf deful dara. Li nga xamante ne nag moom moo concerné kii di Mimi Touré, moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na rapport yi nga xamante ne moom la ñu koy tuddee rapport bu ñu commandité la woon, ba tax na dina ko xoolaat dem ci li nga xamante ne moom mooy vérification yii. De kàddu nag Cheikh Bara Ndiaye yëkkati na ko à travers post Facebook boo xamante ne amaloon na ko bi nga xamante ne nii bureau politique bi génn nañu di xamle rek ni jàmm dellu si waat na ci diggante ki nga xamante ne nii moom mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak président Ousmane Sonko.